Guédiawaye kontaan nañ si yow. Lii yóbbante la, boo demee waxal Balla Gaye ñun kontaan nañ.
Waaw.
Barki la ilaha illallah, bi ngay duma daan ko. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Père Babou.
Daan booy bi dina liggéey.
Kan mooy lii?
Liggéey daan booy bi.
Da nga xam ne Balla Gaye yaa ko bu biir, da nga xam lamb yow.
Balla du mbër. Daan booy bi. Du daan, du doon, du daan booy bi.
Balla Gaye
Ñu lañ ko waxee, du daan booy bi. Ñun ay Pikine waa lañ. Ñu nekk Guédiawaye, ñu nekk Pikine waa daan booy bi.
Dina di Pikine.
Du daan booy bi.
Ambulance.
Duñu daan.
Jaar naa la. Ambulance lay def. Waaye looy wax ci combat bi?
Man Balla Gaye Balla Gaye laay ñaax.
Boy Niang 2 Balla Gaye. Waaw.
Waaye Guédiawaye yëpp ngi si ginnaawam.
Waaw.
Combat bi bu mu si tiit dara, bu mu si ragal dara.
Waaw.
Waa Massa Ndiarème yëpp ñu ngi si ginnaawam.
Waaw.
Combat bi lu ma liggéey si at mi si àdduna bi yëpp dama ko si teg quoi. Waaw, man nañ ñëw jàpp booy bi, duma ko daan ko vite fait, ñu dem suñu yoon.
Vite fait.
Vite fait bien fait, ñu dem suñu yoon, ñoom ñëpp lay daan.
Assane Ndiaye, le grand promoteur, Balla Gaye 2 Boy Niang, coow li bari na de.
Waaw, day combat jàng.
Ah, day combat jàng.
Day combat jàng. Boy Niang dafa mën bis.
Boy Niang dafa mën bés.
Man lamb lamb soxla ko.
Waaw.
Mais lépp lamb nag Balla Gaye 2 la.
Lépp lamb Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 la.
Mais combat jàng dafa mel ni musul yomb de.
Non, combat bu neex lay doon. Dina am bëri, dina am xeex.
Dina am bëri, dina am xeex.
Ci coow li dina bëri lool.
Dina bëri.
Mais Iba.
Ah.
Balla Gaye mënul ñàkk ci lamb.
Munul?
Mënul ñàkk ci lamb.
Balla Gaye munul ñàkk ci lamb. Lu tax?
Mënul ñàkk ci lamb.
Lu tax?
Bu bëree.
Waaw.
Lamb suqaliku.
Waaw.
Si buy commencé.
Waaw.
Coow li bëri.
Waaw.
Su paree coow li bëri.
Dëgg la.
Te képp kuy jariñu ci lamb.
Waaw.
Day jariñu ci combat Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Li ma lay wax, Yàlla rek mooy seede si.
Waaw.
Lamb la.
Waaw.
Mais kenn du Gris Bordeaux.
Aha, du tax kenn du Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux. Combat yi fi gën a métti.
Waaw.
Moo ko bëree.
Moo gën a métti, waaw, dëgg la.
Na gars yi di fàttaliku.
Waaw.
Gris Bordeaux Eumeu Sène.
Waaw.
Gris Bordeaux Modou Lo.
Waaw.
Gris Bordeaux Yékini.
Aha.
Gris Bordeaux Bombardier. Gris Bordeaux Eumeu Sène ba ñëpp jóg.
Dëgg la. Bu jëkk.
Balla Gaye 2 barki Demba Ndiaye.
Waaw.
Na gars yi di fàttaliku lu neex.
Ah.
Di fàttaliku lu naqari.
Kon boo ko si gars yi di wax Si bi sabadoor bi.
Non. Non.
Dëgg la.
Gris Bordeaux làmb kese la. Te buñ ko booleen suba ak combat bu métti. Sa xel ne ci Gris Bordeaux.
Balla, lu koy may victoire contre Boy Niang?
Balla, lu koy may victoire, entraîné.
Entraîné.
Ñëw xeex bëre.
Ñëw xeex bëre.
Waaw, bu naqaree daan lay doon nag.
Boy Niang, lu koy may victoire?
Ñime Balla Gaye.
Mu ñeme ko.
Mu ñime Balla Gaye kese moo koy may victoire.
Kon warul damier.
Non.
Dafa war a jël ay responsabilités.
Saa bu amee Saa bu defee ay coup di reculer wala muy def ay damier.
Waaw.
Su ko Balla jàppee, làmb jeex.
Balla jàppee lamb.
Maa la wax loolu.
Boy Niang dégg nga, Balla dégg ngeen. Kii nee na ko nay entraîné, kii nee na bu mu damier.
Waaw, mi ngi noonu.
Donc ñoo ngi jëm si combat bu mag, ñu tuddee ko drapeau Thione Seck. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, loolu macha Allah.
Macha Allah.
Loolu xam naa ne Gaston Mbengue la rek.
Waaw.
Defati na rek la ñuy wax.
Defati na.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Donc yàlla nañ si egg ak jàmm. Day wax Gaston.
Waaw.
Mu yàgg fi loolu moom njariñu làmb kese la.
Amin, amin.
Daf ñuy ñemeloo may loo ñu fit. Moom Gaston, waaw.
Mais yow am na loolu làq de.
Waaw.
Loolu kañ nga koy yebbi? Yebbi bi kañ la?
Bu saison bi ubbee rek ma làqal ci.
Ah.
Incha Allah.
Bébé Diène rek.
Waaw, maa la wax loolu.
Gàkku deux rek.
Mu ngi noonu.
Du yomb. Mais pour géwël, Boy Niang 2 Balla Gaye, coow li bari na de.
Boy Niang 2.
Wala yow ñëw woo si wax.
Boy Niang 2 Balla Gaye 2 alias Cukkuli.
Cukkuli.
Coow li du tey.
Du tey.
4 ans ci ginnaaw.
Waaw.
Le De Gaulle lancé hostilité yi vers Balla Gaye 2.
Waaw.
Balla Gaye ne De Gaulle bu dee man ak man rek doo téye ay millions.
Dëgg la.
Jël rakkam Sa Thiès sëkkatal ko ne ko demal demal gisee ak waa ji.
Dëgg la.
Ñu daje seen première jàkkaarloo ca Diourbel. Stade Ely Manel Fall. Keroog Boy Niang daa ñëw ba ci man ne ma buur, ma ne ko naam, mu ne ma jekk naa, bu jeexee jeex na.
Dëgg la.
Ñu daje waat place de l'Obélisque, mu ne jàkk Sa Thiès ne ko saa, mu ne ko naam, mu ne ko bés bu ñu bëree ba pare foo ma rombati di mu tojal.
Dëgg la.
Ñu daje ñoom ñaar.
Waaw.
Stade Léopold Sédar Senghor.
Dëgg la.
Boy Niang de def ko na ma koy def. Avec la manière.
Dëgg la. Avec la manière, wallahi.
Balla Gaye de jaar ci rond point ba Abdoulaye Sylla di est-ce que xam nga ne logiquement.
Waaw.
Balla Gaye 2 Boy Niang la woon avant Gris Bordeaux Balla Gaye 2.
Dégguma de buur.
Ah kay.
Ah.
Boo gisee jamono boobu Boy Niang 2 génn def sortie médiatique.
Waaw.
Ne su ma naree xaar ba Balla Gaye 2 bëre ak Gris Bordeaux pare dootuma bëre.
Waaw.
Hadji Mansour Mbaye dox ci ay tànku jàmm.
Waaw.
Ba ñu accepté Gris Bordeaux bëre ba nag Boy Niang soog a bëre.
Dëgg la.
Stratégie la boo xamante ne que stratégie bu maanaam bu payant la.
Dëgg la.
Mooy tey Balla Gaye 2 bi mu jógee ci Bombardier yi.
Waaw.
Est-ce que après joxaatoon ko ku mel ni Boy Niang du woon risque bakkan?
Dëgg la.
Ah kay, risque la. Donc ñu bàyyi ko mu jaar ci Gris. Su fa amee dara dina ko remonter la morale.
Dëgg la.
Donc bi mu jaaree ci Gris, li tax tey événement bi mën a am dayo bi tey mooy li Balla Gaye 2 daan Gris Bordeaux. Mais bu ko Gris Bordeaux daanoon, Boy Niang Balla Gaye 2 du mel nii.
Du safe.
Waaw.
Dëgg la.
Balla Gaye 2 yeewuwaat na. Te 5 mois fii ak janvier. Balla Gaye 2 a largement le temps de se préparer.
Le temps.
Waaye kan lay dajeel?
Borom dam yéeg.
Xale boo xam ne du juum ci bëri.
Déedéet, ay ndoxtu lay dox.
Waaye ba li ma jaaxal, def na ñaari examen de. Ñaari yëpp da ko échec.
Ñaar yëpp da ko échec. Tapha Tine ak Lac 2.
Ak Lac 2. Est-ce que bu échec waatee ci Balla Gaye 2, day delluwaat bëri jéeg ay morom?
Dëgg la, dëgg la.
Waaye Boy Niang benn rêve la am dans sa vie. Boy Niang benn objectif la am dans sa vie.
Mooy lan?
Mooy daan Balla Gaye 2 alias Cukkuli.
Dëgg la.
Ñu xàll ko Modou Xarañ Lo, mu jàkkaarloo ak moom, daan ko dégg roi des arènes.
Dëgg la.
Combat la boo xam ni guerre bi commencé na déjà.
C'est une guerre.
Seen première jàkkaarloo. Loolu nañ ko indi fii arène nationale, wala ñu déloger ko, yóbbu ko fu nu xam. Waaye Boy Niang 2 mu Boy Niang 2 mu yegg si rek. Bay cokk cokk di tëbaka dal. Di bakkan di bakkan.
Sa favori combat boobu?
Non, mais xam nga tey Boy Niang bu dee bëree ku mel ni Balla Gaye 2, il est le favori incontestable. Balla Gaye 2 a été le roi des arènes. Balla Gaye 2 a terrassé les vainqueurs ñoom Yékini. Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2. Donc il est le favori.
Il est le favori.
Mais Boy Niang outsider bu yor ambition favori la.
Dëgg la.
Donc gëm na ni que la ma waxoon rek laay waxaat. Suñ ko bëggee indi contre Balla Gaye 2 mu am dara. Na ko déggool xaar fii ci tribune.
Ne ko déggool.
Xaar fii ci tribune.
Bu mu wàcc.
Déedéet. Boy Niang 2 bu yenoo yéen bu diis, da nga koy bàyyi mu ànd ak moom fu mu xam jëm.
Dëgg la.
Jël ay responsabilité. Boy Niang du mbër mu ñuy limité. Du mbër mu ñu naan tàmbalee ci lii, yemal ci lii.
Kenn du ko téye daal.
Déedéet, Boy Niang 2 bàyyi ko. Il a son mental de fer. Jàng na xeex. Waaye bëre ba mu daan bëree daanoon Balla Gaye. Balla Gaye du mbër mu ñuy calculer. Balla Gaye du mbër mooy sóor ci stratégie. Balla Gaye arbitre dinaan prip. Nga dëggal sa bopp, mu dëggal boppam, loo am jël.
Loo am jël.
Waaye pour nekk fa di ko dam yee dem ni ko rebee bu la jàppee làmb ji jeex. Loolu moom Sénégal yëpp xam nañ.
Noo gisee Balla Gaye keroog moom ko Gris Bordeaux?
Waa, xam nga 17 ans de carrière. Du ay caaxaan yi ba ah. Balla a fait un très long chemin aussi. Bëreeg ay magam. Bëreeg ay maasam. Ba tey toll ci bëreeg ay rakkam.
Dëgg la.
Bi muy jógee ci diggante ak Bombardier, ku ne xam na ni li Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Mais combat bi liggéey na résistance, résistance moo tax Gris Bordeaux dóor ko mu gaaw dëggu.
Dëgg la.
Bu doon keneen la, day tëdd.
Day tëdd.
Waaye tëddul. Donc liggéey na liggéey boo xam ne man li ma gis mooy su ci dolli waatee dara, am dara.
Am dara.
Loolu maa la wax ni.
Gris Bordeaux nag, avenir am Fass?
Non, Gris Bordeaux Fass, dama wax sànq ñu ne Gris Bordeaux ñu naan na ci fii dem ba écurie, mais Gris Fass. Gris Bordeaux su bëree écurie, Gris Bordeaux dina trahir. Dana wor.
Dana war.
Fass lekk la. Lekk la boo xam ne magi Fass ñoo ko fa bàyyi woon.
Dëgg la.
Donc bu ko mag ñooñu gën a gore. Ca Mbaye Guèye ba ci Moussa Guèye ba ci moom. Ñu solo la xaftaan. Même bu ñu ñàkkee, na ko magi Fass bootaan.
Bootaat.
Ñoom Amar Kati Diop. Nañu bootaan Gris.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni war na fi mën a bëriwaat ak ku mel Tapha Tine. War na mën a gën a bëri Lac de Guiers. War na mën a bëri ak Gouye Gui. War na mën a bëri ak Ama Baldé. Donc na ko Fass bi nga xam ne dese na.
Ah, dese na.
Dese na.
Dese na.
Gris mbëru Ndakaaru la.
Dëgg la.
Mbëru Cap-Vert la. Donc te li mu wane keroog, ñaawul ci xare bi de. Liggéey na doole. Liggéey na résistance. Ñëw na, bëri na ci jom, ci ngor, ci ful ak ci fayda ba Yàlla def ni muy def. Donc na ko waa Fass gunge.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf Iba.
Merci.